Jaa ngeen jëfati mbokk yi way ànd ak ñun seetaan déglu seen cabinet Bio Rahma, muy cabinet boo xam ni daanaka dafay produire ay produits bio di ko distribuer ci réew mi ak bitim réew, boole ci nag di ci tàggat nit ñi, waaye tamit di ci jox nit ñi en gros ngir ñu mën cee defaru, mën cee am. Mbokk yi, li ngeen di seen mu jëm ci wàllu fenugrec, am nañu graine, am nañu poudre, am nañu sirop, am nañu gélule, am nañu huile, lépp mu jëm ci wàllu fenugrec, ñu ko def ulba, muy plante bu bari ay principe actif. Am na fer, am na calcium, am na phosphore, am na manganèse, am na vitamine A ak vitamine C, amit tamit flavonoïde ak yeneen yoo xam ni daanaka moo nga ca bari loolu ay njariñ. Muy meññeef goo xam ni dina dimbali nit ki ci lu bari, moo xam ci wàllu hypertension, moo xam ci wàllu constipation, moo xam ci wàllu inflammation, moo xam ci wàllu malnutrition, moo xam ci wàllu diabète, moo xam ci wàllu cholestérol, moo xam ci wàllu ballonnement ak yu bari yoo xam ni mën na la caa dimbali. Waaye mbokk, nee naa la lu baax lu ne xamit na nga koy jëlee dafa amit solo. Yenn saa yi nit woo la ne la am naa fenugrec bi ma ko jëndee nii lañ ma wax, nga naan ko mu des ci sa yaram. Luy sekk lu ne dafa am nuñ koy jëlee. Moo tax seen cabinet Biorahma dinañu wax feebar bu nekk ak nan lay jëlee fenugrec bii nag. C'est juste benn présentation pour wan nit kiy déglu ak a seetaan loo ci ittewoo lu ne, moo xam saabu bi nga xam ne dafa baax lool ci wàllu yaram, ndax savon fenugrec dafay dindi lépp lu jëm ci wàllu tache acné. Am nañu graine, am nañu gel, am nañu sirop. Kon topp ñu rek ñu wax la feebar bu ne ak naka lay jëlee li nga xam ne moo di fenugrec ci seen cabinet Biorahma.